Ñenn ñi sax jàpp nañ ne ñaari dialogue am, ñii ne dialogue national, ñii ne wàllum dialogue politique. Xam naa di nga ko leeral. Dialogue bi moom, fan la toll fi mu nekk nii?
Jërëjëf Ahmed. Avant loolu, ma yëkkati ay kàddu nuyoo rek, di nuyu waa Sénégal yëpp, n'est-ce pas, di leen sant, di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey, di sant tamit sama parti bi nga xam ni ci laa bokk, c'est vrai, waaye di sant toute l'opposition, parce que tamit toogaay bi ma toog fii tey jii du toogaay yu réew mi, toogaay yu la membre ci 20 personnes yi nga xam ni am nañ ci ñun kóolute ci opposition bi, ci front bi, ñu ñëw di fi représenter opposition bi. Donc maa ngi nuyu le président Souran mi jiite front bi, di nuyu vraiment sama nattaango plénipotentiaire yi nga xam ni ñoom lay àndal di liggéey. Bu loolu weesoo, tey jii nii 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 rek mooy suñu fanweeru séance ak juróom-ñeent, maanaam tey jii la ñuy def fanweeri réunion ak juróom-ñeent, ndax dialogue bi mu ngi commencé depuis le 31, mu ngi commencé woon depuis le 31 mai 2019. Chaque talaata, chaque alxames ñu toog waxtaan, n'est-ce pas, ba tey jii muy 39e séance bi. Liggéey bi nag, wax dëgg Yàlla, 13 poñ la yi nga xam ne dañ koo jël dugal ko ci ñetti mbuus yu mag di ko liggéey. Xam naa dañ ko gën a xóotal. Fi ñu ci toll daal, am nañ ci ay avancement yu am solo. Am na ci li nga xam ni déggooguñu ci, ñu ngi ciy waxtaan. Am na ci li nga xam ni eggaguñu fa. Donc daal foofu la ñu toll, mais tey jii nga ñëw nii rek, am nañu décision yu am solo yi nga xam ni gën na dalal suñu xel ci yenn mbir yi. Incha Allah rabbi dañ ko gën a développer, mais vraiment ñu ngi ciy avancé bu baax a baax a baax.
D'accord. Dialogue national bi la ñu waxoon. Après nag ñu am ci am pàcc boo xam ne dañ koo jaglelee wàllum politique bi, général bi jiite ko, bu mag bi Famara Ibrahima Sagna. Mbiru Famara Ibrahima Sagna dinañ ci dellu si waat ci kanam ak installation beeg yooyu, waaye ñu ñëw ci wàllum dialogue politique bi nga xam ne nag yéen nekk ngeen ci pàcc boobu di ci waxtaan. Instant bi, lan lañ mën a jàpp ne daal avancé na ak loo xam ne tam dafa bloqué?
Jërëjëf. Xam nga, ñun bi ñu ñëwee, li ñu gën a sonnal ci comme xam nga léegi def nañ 6 weer. Waaye pendant 2 mois, ñun opposition bi, li ñu gën a waxtaane mooy ñun daal xamuñu sax kañ la ñuy def élection. Waaye comme génn nañ ci ay élections yi nga xam ni dafa doy waar, nga xam ni ñun opposition bi ñu amoon chance tamit di ci jouer un rôle. Man mi di wax ak yow, man maa doon coordonnateur national comité électoral bu Idy 2019. Man maa ko coiffé woon au niveau national. Donc dund mbir mi, bi ñu ko dundee aussi, ñu gis ni rëq-rëq yi bari na ci. Xam nga ci li ci xew. Ba ñu bind fi livre blanc tudde ko hold up électoral. Bon, tey jii loolu nga xam ne dañoo gëm ni am na yàqu-yàqu bu bare bu ci am ci cycle, ci processus électoral bi yépp, xel dafay jàpp ni buñ la woowee ci waxtaan pour ñu xool loolu, te li ngay wax nekk dëgg ci yow, nga am ay éléments, da ngay ñëw toog autour d'une table. Moo tax bi ñu ñëwee, ñaari poñ yi ñu jëkk teg ci table bi mooy nan la ñuy saytoo évaluation processus électoral bi, bañ ko commencé rek ci élection yi, mais depuis 2016 référendum ba egsi ci élection yi ba pare. Bu ñu paree aussi, audit des fichiers bi nga xam ne nag dafa indi lënt lënt ci Sénégal, te audit bi ñu ci bëgg dekk audit bu mucc ayib, ndax dañ ko bëgg a def audit sur pièce et sur place. Audit sur pièce sur place mooy bu laajee ay mission yu dem ci biir dëkk gox-goxaan yi, fa ñu yaakaaroon ni am na ay rëq-rëq, ñu teg ci suñu baaraam, daañu ko def. Loolu nag la ñu waxoon ni tant que d'accord ba pare, ñu ne nag comme ñun ak pouvoir bi, pour ñoom yëf yi dafa jaar yoon, bon déggoowuñ ci loolu, te c'est normal ñu xalaatee noonu. Ñu ne nañu uti ay jàmburu Yàlla, cabinet international mbula national, en tout cas ay jàmburu Yàlla yi nga xam ñoo ñu koy càmbatal. Ñu amoon ay rëq-rëq ci loolu, mais maa ngi lay dalal sa xel ni mujj nañ ci d'accord ba wax xam lañ ci mën a waxtaane ba ci depuis le 8 août, jeudi 8 août, suñu 17e réunion, d'accord nañ ci ba boole yi nga xam ne mooy rëq-rëq yi, grief yi nga xam ne ñun am nañ ko, ñu dugal ko ci benn panier ba jébbal ko Famara Ibrahima Sagna depuis lors pour que ñu lancer mbir mi. Xam nga nag foofu la mbir mi nekk, parce que Ibrahima, le président Ibrahima Sagna répondre loon ba léegi benn ci suñu ay mbir, parce que fi mu ko teg tamit mooy comme dañ ko fal te installé guñ ko, mais mënul répondre ci loolu. Mais fan yi quand même le président de la République am nañu information ne recevoir na ko, ay locaux disponible na, budget disponible na. Bon, du yàgg ñu yàgg ñu war ko mën a lancer. Tey jii may wax ak yow, xam naa ne yaay am exclusivité bi, tey d'accord nañu ñetti pôles yi ak société civile bi ak administration, ku ci nekk joxe ñetti ndaw nga xam ne dañ leen di boole. Le doyen Magib Ndiaye, nga xam ne ràññee xam-xamam ràññeeku na ci lu mel noonu, moo koy lëkkale, mu nekk comité de suivi bi nga xam ni moom mooy suivre de façon très près ci wetu Famara Ibrahima Sagna audit boobu nga xam ne moom la ñu war a def, lancer manifestation d'intérêt bi, commencé ci liggéey. Bon, tey ji yow am nga scoop boobu. Sénégal yi xam ni tey ji def nañu pas bu am solo, taxawal nañu comité suivi bi nga xam ne semaine bii lay commencé liggéey, xam ne ñetti ñett la ñu jël autour de doyen Magib Ndiaye. Ñu war a toog ak Famara, le président Famara, pour loolu. Li ñuy ñaan rek mooy que.
Véritablement dara desatu ci, nañ ko installé, ñu commencé liggéey. Ndax rëq-rëq bi ci nekk amet Sénégalais war ko xam. Décret bi nga xam ne moom moo fal, moo ko fal moom. Moo ko jox ndombal tànk boobu. 3 weer la ko wax ni dialogue national bi daf ko war a durer. Te wax naa la léegi rek, ñun 6 weer ñu ngi liggéey. Est-ce que te 3 weer yi ci kanam du tax ñu pare suñu liggéey? Loolu incohérence la bi nga xam ni xam naa président de la République dina ci teg bëtam, ndax li nga xam ne moo ñu ëmb ñu war a liggéey, bu dee suñu durée de vie moo gën a yaatu durée de vie am, dafay am problème.
Mais est-ce que manque de volonté tamit di jógee ci président de la République amu ci?
Est-ce que
Yow, manque de volonté maanaam, est-ce que président ci moom bëgg na dialogue bi gaaw jeex ba ñu amal élection yi?
Ñun nag, jusqu'à preuve du contraire.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, loolu ñuy jàpp, ndax li ñu jàpp mooy ambiance bi nga xam ne moom moo am fii, ndax it ay magum jëmm lañ te nekkuñu fi pour fo, nekkuñu fi pour dile kenn. Jàpp nañu ni élection yi, bu fekkonte ni jaar na yoon tey jii, Idrissa Seck mooy fee ca palais ba. Ñun loolu lañ jàpp. Bu ñu amee vraiment possibilité ñëw toog autour d'une table pour waxtaan, pour dindi rëq-rëq yooyu, dañ koy def. Te nag le président Macky Sall mënaguñ ko wax dara ci loolu par rapport à ça, parce que ay ndawam yi nga xam ne ñu ngi fii di jàkkaarloog ñun, ñu ngi def ay consensus ci lu baree bare bare yi nga xam ne dañu ciy fekk si par rapport à ça. Te dañuy jàpp ni comme ñun, on ne peut pas vouloir une chose et son contraire. Ñun ñoo wax ni véritablement il faut ñu càmbar mbir mi balaa ñuy dem ci lenn. Càmbar boobu di jël temps, moo tax dàq bi nga xam ni ñun proposé wuñ ko quand même. Génn na ci waxtaan bi, ñun ah yéen kat, comme yéen ni dañuy def lii te lii balaa ñu pour ñu def ko, bon, foog ñu dàq élection yi. Ñu ni bon, incha Allah ñu acté loolu ànd ak ñoom. Donc amuñu ci benn difficulté par rapport à ça. Toog di xaar, ragal nañ daal jusqu'à preuve du contraire Macky Sall, le président Macky Sall amul lenn lu muy gagné ci jaxase dialogue bi. Loolu moom amu ko. Te bu ñu ko gisee daañu ci teg suñu baram.
Mais aj élection yi ajaat, xam nga élection yi juin la woon. Ñu yóbbu 1er décembre ajaat ko. Est-ce que loolu tam wanewul, dëggalul ne ñoom dañu parewul? Dañ koy jiin opposition bi naan opposition parewuñ, mais est-ce que nekkul na ñoom ñoo parewul?
Déedéet, du man. Je pense que ndax ñoom pare nañu, pare wuñu, peut-être du ma egg ci loolu. Li mu mën a xam daal mooy dàq bu njëkk bi ñu dàq, jële ko ci mois de mars indi ko décembre, lu jaadu woon la. Ndax it xam nga bu deuxième tour amoon, dafay am jaxasoo entre élection boobu ak élection présidentielle. Dàq boobu moom Macky Sall bi mu koy, le président Macky Sall bi muy def loolu, teg na ko ci yoon, parce que tant que dàq bi génnul cinquième année de mandature du conseil, président de la République yoon may na ko, code électoral may na ko mu bind décret mu changé ko. Donc noonu la ko poussé woon, yoonu kenn nekku ci, laaju ci kenn. Waaye comme décembre la ñu bëgg ko jëlee ci décembre nag yóbbu ko feneen mu génn jëm après cinquième année bi, foofu président Macky Sall mënu ci woon dara, mënu ci woon dara. Il fallait que mu am consensus bu fort ci suñu biir, ndax protocole de CEDEAO moo wax loolu. Bu ñu d'accord suñu biir ba pare, mu doog a am sañ-sañu yóbbu ko Assemblée nationale pour que ñu mën koo dàqal.
Mais ba tey waxul date.
Warul.
Dañ ne au plus tard.
Xam nga mënul xam nga mënuñoo wax date tamit.
Ba tey waxul
Loolu aussi dañ ciy d'accord, mënuñu wax date, parce que comme ñu gis song benn liggéey bi nga xam ni wax naa la, comité de suivi day commencer liggéey fan yi, ñu def appel à manifestation, def ay appel d'offre, sélectionné benn cabinet, ñu xool terme de référence yi, xool lan la ñuy liggéey. Foofu la ñuy mën a xamee app bi. Gis nga ñoom bu ñu waxee ni liggéey bi ñu leen sant nangami weer lay durer rek.
Mais moom ana ay technicien en signant le décret? Moom xam na ne décret bi moom 90 jours, 3 weer.
Waaw.
Seen waxtaan bi mënu koo passé.
Mu amee noonu ni mu ko defee, xam nga tamit daf ko encadré, dafa ni élection yi mënul weesu le 28 mars 2011. Loolu amet 2021.
2021.
Loolu amet mooy tey jii bu fekkee suñu comité bi commencé na suba, gannaaw suba, gannaawaati suba, ñu installé Famara, ñu ni liggéey bi ñuy liggéey 6 weer lañ koy liggéey. Dañ koy daal di natt ni comme 6 weer lañ koy liggéey, bon, li ñuy soxla mooy 2 mois yi nga xam ni dañuy def révision des listes électorales, baral tamit li nga xam ne mooy génn ci dialogue bi nga xam ne day changé waat code électoral bi. Mais loolu moom procédure d'urgence la ñuy def, ñu def ko. Bu ko defee ñun jàpp nañu ni élection yi mën naa bañ a génn te warul génn 2020. Ñun loolu la ñu gëm. Moo tax foog ñu baral suñu liggéey ba moom du ñu am, parce que bu ñu waxee tamit dañ ko xëccaat mu ñëw, dafa ñuy wax ni liggéey bi ngeen di liggéey lu commencé gu leen ko sax, xamu leen fan lay pare. Mais incha Allah rabbi, ñi nga xam ne ñoo seq comité de suivi bi ak doyen Majib Ndiaye, li ñu leen wax mooy mu am un calendrier bu leer, wax ni kañ ngeen di commencé audit bi, kañ lay jeex. Bu ñu waxee ni weer sangam lay jeex rek, jàpp nañu ci 10 premiers mois wu 2020 war nañ cee mën a def
Mais est-ce que président, problème mu fichier yi, est-ce que waroon na am fichier boo xam ne yow li fi newoon dañ ko tas, indiwaat bu bees, sénégalais yi inscrire, am ay carte d'identité, carte nationale yu bees, ñu dawal fichier bu bees, lépp dafa bees. Tey buñ tollee ci stade naan nañ leen auditer fichier, est-ce que foofu tam amul problème?
Xam nga bees boobu, c'est vrai que ñun.
Bu doon fichier bu yàgg bala sax ñu ne.
Fichier bi moo gën a bon bële. Ñun aussi am nañ ci benn part de responsabilité.
Mooy?
Parce que tamit Dañoo daw, dañoo bañoon dem ca dialogue bu njëkk. Man mii di wax ak suñu parti, dañu jëloon résolution, demuñu ci dialogue ba, mais xam nañu li mu ñu coûté, parce que ñàkk teew fi nga xam ni fa la ñuy lijjanti mbir yi dafa am problème. Donc gis nañ li mu jural. Moo tax bi liy amaatee, ku ndóbin rey sa maam, boo ko gisee doo daw, da ngay taxaw reyanteeg moom pour rey ko. Soo dawee mu jeexal say maam. Loolu la ñu appliqué, ñu dellu soir pour toog pour wax la amet fichier bi ni mu compliqué. Ma jox la ci ay exemple yu leer. Waxuma la fichier électoral bi rek, mais même carte électorale bi. Firnde yu gàtt. Gis nga, ñun bi ñu defee suñu càmbar boobu ba xool élection yi, gis nañu 104 commune ci Sénégal. Xam nga Sénégal mu ngi am 552 commune. 104, ba ñuy saytoo le nombre de votants, ñi nga xam ne ñoom ñoo voté foofu, ñu comparé ko ak ñi nga xam ne dañu am 18 ans et plus, ñi voté ñoo ëpp ñi am 18 ans et plus. Ma jox la le cas de Bokki Dialoubé, nga xam ni foofu la Abdoulaye Daouda, ancien ministre de l'Intérieur, dëkk. 8000 personnes ñoo fa voté, 6 8000 personnes ñoo fa voté, te ñi am 18 ans et plus presque 5000, 6000 la. Am na écart u 2000. Te loolu gis nañ ko ci dëkk yu bare bare bare, parce que tey ji xam nga ñu ngi doon wax naan am na ñu amul 18 ans ñu voté, am na transfert d'électeurs et cetera. Yooyu gis nañ ko. Tey ji bu ñu amee possibilité càmbar commune yooyu, xool chiffres yi ñuy wax, ay chiffres ANSD la, état bi. Ñu ni par exemple Sam Notaire, ñi am 18 ans et plus en 2019 5 10 000 la, ba pare 15 000 voté fa, y a problème. Am nañu dañ ko càmbar. Beneen bi mooy soo jëlee état, am na ci benn communication bi nga xam ne defoon nañu ko ci problème mu état civil bi, xool duplication ni ñu ko defee, parce que ñun li nga xam ne moo ñu réere woon mbir, dañ doon xool ndax am na benn nit boo am ñaari carte d'identité. Loolu lañ doon xool, di ko càmbar rek suñuy technicien. Nekkate li ñu defoon moo gën a garaaw. Ahmed Aïdara, dañuy jël numéro carte d'identité, jox ko As Babacar, yokk ci benn chiffre ci ginnaaw. Am na ñu am 13 chiffres, am ñu am 14 chiffres, doo ko gis. Yooyu après lañ ko gis. Ñu gisaat ci lu garaaw li nga xam ni soo jëlee ci carte électeur, ci bureau fictif yi par exemple, ci bureau fictif yi, ñun gis nañu ci suñu gëstu en Italie benn région bu tudd la région de Arezzo, ñu gis fa benn centre de vote bi nga xam ne benn bureau de vote moo fa nekk ak benn électeur dans la région de Arezzo, ville Arezzo. Ci télé laa nekk. Carte électorale bi ñu ko càmbaree, gis nañ fa benn centre de vote bi nga xam ni benn bureau de vote moo fa nekk ak benn électrice, benn jigéen.
Moo fay voté.
Dañoo am chance gis ko avant. Bu ñu ko gisee, coow ci. Après def naa ne huit personnes ñoo fa mujj voté, benn nit lañ fa inscrire. Est-ce que loolu xel jàpp na ko? Donc yooyu bu ñu amee possibilité xool ko. Beneen bi aussi, le fichier bi nga xam ne moom la ñu jox, la carte électorale bi ñu jox, nga xam ni 30 jours, carte électorale bi 30 jours avant lañ ko war a téye suñu loxo. Fichier bi aussi ñu joxoon ñu ko 15 jours avant, parce que mooy nekk liste d'émargement yi. Gis nga bi ñu ko jëlee surtout ay Guédiawaye, Gounass ak yeneen côté yi, fichier bi nga xam ne ñun moom la ñu yor muy suñu liste d'émargement dafay wuute lool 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 ak fichier bi nga xam ni, n'est-ce pas, moo nekk ci bureau de vote bi. Yooyu yépp nag ñu ngi koy càmbar, te gëm na ni bu ñu réglé loolu, toog autour d'une table, mën nañu dem ci élection yi nga xam ni ku gagné, ki ñu gagné mën nañu la loxo pour nga nuyu ko. Donc li ma lay wax rek mooy fichier bi am moo gën a jaxasoo sax, moo gën a jaxasoo fuuf. Golf Sud rek am nañ fa suñu benn militante bi nga xam Fatou Mbaye la tudd. Le jour dafa toog woo ñu téléphone ni damaa ñëw di voté, beneen Fatou Mbaye voté sama place. Te fa mu doon voté la doon voté, bureau ba mu doon voté la doon voté. Yooyu yëpp nag bu ñu amee temps càmbar ko vraiment à tête reposée, ba wan Sénégalais nii li ñu doon wax ci suñu 39 recommandation, ay toj-toj yi nga xam ne gis nañ ko ci, am nañu possibilité verser ko ci ay jàmbur ñu ñëw xoolal ñu ko, dañ ciy dugg. Donc effectivement fichier bi c'est un mauvais fichier.
Doy na war. Léegi nag ñu ñëw ci yoo xam ne d'accord ngeen ci ak loo leen yoo xam ne d'accord leen ci, lu jëm ci wàllum parrainage bi ak le mode d'élection du maire.
Tout à fait.
Foofu nag moom adjoint yi fa la dafa am blocage.
Am na adjoint, am na blocage, mais avant nañu saluer quand même. Nañu saluer bu baax consensus bi ñu jëkk am, nga xam ni léegi maire bi du ay conseillers ñoo koy fal, waaye population bi ñoo koy fal. Xam man acteur politique la, dama tàccu, parce que man mii di wax ak yow, élection yi passe dama xëccoo sama mairie, parce que man maa ngi militer dans la commune de Gnith, dans le département de Dagana. Maa ngi ciy profité di nuyu sama mbokki waalo waalo yépp. Gis nga Ahmed, man ki ma doon xëccool, dama am 20 poñ bi mu desee 4 fan, dama am 24 conseil yu ànd ak man. Ma woo leen regroupement comme nawetaan, moom mu am 22. La veille, ci veille bi ñu nee suba la, mu jënd sama ñeenti conseil. Ba ma demee ma am 20, moom mu am 26. Tey.
Ji bu ñu ma waxee ni ma léegi loolu mënatul am et que boo nee fàng sa photo ni man As Babacar damaa bëgg nekk maire Ñiic, wala yow mii nga ne fàng sa photo ni damaa bëgg nekk maire Guédiawaye, keneen keneen, amatul laam-laamee, bu sa liste jàllee nga jàll. Kooku avancée démocratique bu am solo la. C'est vrai, wax nga ko léegi, adjoint yi la ñu am tuuti difficulté parce que tamit dafa am ñaari position. Xam nga tey ji maire bi, bu fekkee dañ ko fal au suffrage universel direct, bu Yàlla weddee wala mu démissionné wala mu am incapacité bu mënatul liggéey, gox ba mu nekk maire, fokk ñu organiser fa ay élection.
Élection ci conseil bi wala ñuy organiser waat ay élection?
Population bi la ñuy woo, ñu falaat.
Ñu dem voté jiwaat.
Ñu dem voté jiwaat. Loolu mooy am, mais c'est normal parce que maire bi président de la République la foofu mu nekk. Population yi ñoo ko jox seen kóolute. Bon, ab adjoint bi nga xam ne amul loolu mënu ko remplacer. Ñu ne nag ñun, comme loolu am na ci, nañu progresser nànk-nànk. Adjoint yi moom nañ leen delloowaat ca nañ ko doon voté, maanaam conseil municipal bi ñoom ñu gisa seen biir fal ko. Loolu la ñu wax. Léegi nag am na ñi nga xam ne ci suñu biir ci truc jarul tudd ay pôle ak yooyu, am na ñi nga xam ni ñoom dañoo wax ni déedéet, bu ñu falee maire bi nañ koy falee, nañ ko falee adjoint yi. Ñun leen dafa am problème parce que bu fekkente ni adjoint yi dañ leen fal comme maire bi, benn adjoint bu démissionné wala benn adjoint bu deewee, kenn du ko mën a remplacer, dañuy organiser ay élections foofu.
Population bi génn dem voté waat.
Population bi ñëwaat pour falaat, remplacer adjoint boobu. Te loolu, nous sommes dans un champ politique. Nit mën na gagner nekk maire, n'est-ce pas, am ay adjoint, nit ñëw jor xaalis bu baree bare bare jox ko kenn ci adjoint yi ni ko sa adjoint bi ngay nekk amoo ci dara, nangami million ngi nii.
Démissionnaire.
Démissionnaire.
Ñu tëggaat ay élection.
Mu xëy démission, ñu tëggaat élection. Donc ci loolu la ñu nekk di ci waxtaan, dégguguñ ci, mais am na yeneen avancée aussi yu am solo. Xam nga léegi boo jëlee ville bi, boo jëlee déjà département bi. Département bi aussi raw gàddu la, mais xam nga ci commune bi ki jiite liste majoritaire bi mooy nekk maire. Waaye boo demee ci département bi, ki jiite liste proportionnelle bi moom mooy nekk maire. Wa loolu lu am solo la, dafay am visibilité. Boo demee ci ville yi.
Mais kii dem ci département bi xanaa day nekk tamit tête de liste fii ci commune bi.
Déedéet, jaru ko, jaru ko. Bu nekkee tête de liste, ñaari élection yi bokkul la. Maanaam élection Ak élection département.
ville ba ak commune bi.
Mais nag am na ci ville yi ñi nga xam ne dañoo am ville, ñetti jour, ñetti yoon la ñuy voté jour boobu. Boo jëlee Thiès, nit ku ñëw di voté, da ngay voté pour Thiès Est wala Thiès Ouest wala Thiès Nord.
Commune yi.
Commune yi, ñëw voté pour conseil départemental bu Thiès, ñëw voté pour la ville de Thiès. Ñett la. Ville yi aussi dafay am ñaari liste, dafay am ñaari liste parce que foofu aussi ni ñu ko gisee mooy liste dafay am donc 55% yi nga xam ni ci proportionnel lay jóge ci ville bi, waaye 45% yi dañ koy jëlee ci liste yi nga xam ni ñoom ñoo gagné ci commune yi. Maanaam je donne un exemple. Ville bi dafa am juróomi commune. Juróomi commune. Léegi proportionnel bi, ki gagné mooy nekk maire de la ville, 55%. Waaye 45% yooyu, bu fekkente ni Sam Notaire liste X moo gagné, n'est-ce pas, pourcentage bi fa lañ koy jëlee parce que dañuy séddale 45% yi, dañ koy séddale ci maire yi nga xam ni ñoom ñoo bokk ville bi, wax ni kii am na ci 45 yi, kii am na 12, kii am na 13, kii am na nangam. Léegi nag liste bi gagné ci commune ba mooy mottali ji, ca moom la ñuy jëlee 13 ya ñu jox commune ba, ñoom ñooy dem. Moo tax moo am quelques risques yi nga xam ni tey jii ku gagné sa proportionnel au niveau de la ville ba pare ñu weddi ñi nga tegoon ci say commune, nga perte ko, dafay xaw a am tuuti problème de majorité au niveau de la ville. Te yooyu nit ñi war nañ koo xam bu baax a baax.
War nañ ci bàyyi
Donc loolu am na solo lool.